Fële ci Léona Niassène, mënul ñàkk ñu dem fële ca Medina Baye. Bu ko defee ñoom itam ñu dem déglu ji anam bi nga xamante ni noonu la ñu naree. Xam naa tey salaatul fatiha yaa ngay jukk, ñoom ñëpp a ngi wird, ñoom ñëpp ña ngay màggalaat ki nga xamante ni moom moo di yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci nuyu bu baax a baax madame Dieye, sama yaay, moom taalibe Cheikh Axan la, ajaratu Tàkko Salaan ak jëkkëram sama papa Mbaye Dieye. Vraiment suñu famille, yaakaar naa ne ñoom ñëpp ay taalibe Cheikh lañ. Ziar ci itam mama Nanu, ziar ci papa Muntaga ak képp koo xamante ni rek taalibe Cheikh nga ku ñuy teewlu fii ci Sen TV, la télévision leader. Wax naa ko léegi, foog ñu dem déglu ji waa Medina Baye, plus précisément waa kër Serigne Mahdi.
Ñu feddali suñ kóllëre diggante taalibe ak sëriñam, diggante soppe ak kim sopp. Ñu ngi am mbégte lool ci teew sa kanam, taataan suñ loxo yi ak suñ xol yi ngir jot càkkute fi njub gi nga xam ne ba léegi yokkute rek lañ gis ci suñ bopp. Ñu xam ne ñu lay wax ne ñun daal xam nañu yow jig nga ñu te Yàlla yàggal na suñ kanam. Cofeel gi ñu am ci yow nag mënuñ koy wax, su fekkoon mën nañ ko feeñal, liñ ci feeñal nii lu tuuti la. Xam ne saara sori na lool, dëkk bi xat na trop, ay tànk lañ doxe ba agsi ci kër gi fii. Fexe nañ buuxante ba agsi ci saroon. Dañoo ñàkk bëgg a am, dañoo feebar bëgg a wér, dañoo réer bëgg a gindeeku, dañoo bëgg bëgg ku ñu gindi. Xol yi ràgg na, bëgg nañ nga nàmmal ñu ko bu baax a baax, sotti ñu ci bëgg bàyyi. Ñu bëgg bàyyi rek lañ moom la ñuy wut. Te gis nañ yow xëccewuloo ci buntu Cheikh Ibrahima, man doom laa, waaye yow taalibe ngay def sa bopp, te moom nga ñëwoon, moom lañ xam ci yow. Yàlla mais def la nag nga nekk ni ku am kóllëre, ni ku bëgg mbokk taalibe yi, ku leen dimbal ci gan buy waxtu wiñ wéetee, dégg nga, nga wettali leen, bi ñu réeree nga gindi leen, bi ñu ñàkkee ay waajur nga tàpp leen. Dëgg-dëgg yaay waajuru orphelin yi yëpp, noonu la ko mën a waxe. Ndax daayira saara bii biñ lay jàpp nga jàpp ñu, boobu bëriwuñ xarit, te it am xarit jafe woon na ci ñun. Waaye bi ñu la présenté suñ maqam, suñ xaal, danga ñu ko nangal, ànd ak ñun boobu ba léegi. Ñun nag yokku nañ bu baax a baax, te xam nañ yokku nañ, segg woo sa loxo itam ci ñun. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu kenn yàqu, Yàlla bu kenn yàqule, yal na Yàlla ubbi xol sax te saxal ci bëgg bàyyi. Lii rek lañu amul lu ñu lay wax sa kat. Ñun daal dañ ñëw pour ziyaara la, taatan ci yow njub gi bàyyi def ci yow, indi suñuy ndab ngir nga duyal ñu ko. Lii rek moo ñu indi woon. Baye Demba, dañuy bañ nga fàtte ñu, waaye àndewuñ lu ñu la jox de, wax dëgg Yàlla ndax amuñ lu ñuy jox. Lu ñu la jox fekk na nga am ko ba pare, waaye dañuy bañ nga fàtte ñu. Te Seydina Souleymane bi buggee dundal àdduna bi, Hudhud dafa dem jàpp benn saraar jox ko, mooy maanaam benn soccet, joxul ko ngir dolli ko, mais da ko jox ngir bañ mu fàtte ko. Kon nag wax dëgg Yàlla bëgg nañ nga tibbal ñu sëriñ bi. Ñu ngi lay delloo kaddu gi. Yal na Yàlla wéral la te wéral sa cër, Yàlla na yàggal suñu kanam te yàgguñ jiite. Ñu lay wax daal, ñu daal bëgg nañ la te Yàlla tax, bëgg nañ la Cheikh Ibrahim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Di leen ndokkeel ci gàmmu gi.
Ñaan Yàlla liñ fi ñaan yëpp Yàlla defal ñu.
Di ñaan Yàlla liñ fi ñaan yépp Yàlla defal ñu ko.
Ci barke borom bés bi.
Ci barke borom bés bi, muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne ku ko bëgg rekk Yàlla bëgg la.
Mu ne lii nag li muy wane rek mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu Baay. Mu ne Baay nag ku Yàlla booleeg moom rek, moom bëgg na la. Ndax nit ñi daf ci am ay betteex, am ci ay përëm, am ci or.
Taalibe Baay amul sikk ne ñoom ñooy or.
Mu ne taalibe Baay yi amuñ sikk ne ñoom ñooy or yi.
Baay wax na ko mu ne.
Mu ne loolu Baay wax na ko mu ne.
Bëgg na Yàlla taxaw taxawaay boo xam ne.
Mu ne bëgg na Yàlla taxaw taxawaay boo xam ne.
Képp kuy taalibe.
Mu ne képp kuy taalibeem.
Mucc nga ci bokkaale Yàlla.
Mucc nga ci bokkaale Yàlla.
Mucc ci bokkaale Yàlla.
Te ku mucc ci bokkaale Yàlla rek,
rek rëcc nga.
Rek rëcc nga.
Waaye nooy def nag ba mucc ci bokkaale Yàlla?
Mu ne waaye nag nooy def nag ba mën a mucc ci bokkaale Yàlla boobu?
Mooy nga jaar ci bunt bi nga war a jaar.
Mooy nga jaar ci bunt bi nga war a jaar rek. Muy Baay
Ñi nga xam ne am nañ ndigal ci moom.
Ak ñi nga xam ne am nañ ndigal ci moom.
Te loolu bala nga koy jot.
Te loolu bala nga koy jot.
Moom Baay bala nga koy jot.
Moom Baay bala muy jot loolu.
Dafa sonn lool.
Dafa sonn lool.
Xeex bu ne xeex
Façon xeex bu nekk xeex nañ ko ko.
Ci ay ñu doon
Ci ñu dowul jullit, ci ay jullit, ci ay ceddo, ci ay gouvernement, ci Sénégal gii ak ci bitim réew. Mu ne waaye Cheikh Ibrahim taxaw rek.
Diggante ak Yàlla.
Xam ne lim diggante ak Yàlla,
Il faut dana ko jox doomu aadama.
Il faut dina ko jox doomi aadama yi.
Mooy li mu ñu jox.
Mooy lii mu ñu jox nii.
Moo tax ñu mucc ci bokkaale.
Moo tax ñu mucc ci bokkaale.
Mucc ci yu bëri.
Mucc ci yu bari. Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Dëgg-dëgg su taxutoon ak moom.
Dëgg-dëgg su taxutoon ak moom Baay, dana metti lool.
Ndax tubaab yi xeex nañ ba sonn.
Mu ne ndax tubaab yi xeex nañ ba sonn.
Angleterre la njëkk a commencé.
Angleterre la loolu njëkk a commencé.
Ndax dañoo gis tukki yi mu daan tukki.
Ndax dañoo gis tukki yi Mawlana daan tukki.
Gis ne Alquran ak yonent bi.
Gis ne Alquran ak yonent bi.
Tariqa Cheikh Tidiane rek lay tasaare.
Tariqatu Cheikh Tidiane yi rek lay tasaare.
Waaye li leen jaaxaloon.
Waaye li leen jaaxaloon.
Mooy nit ñi bëgg bi ñu ko bëgg.
Mooy nit ñi bëgg giñ ko bëgg moom Baay.
Ci Anglais yi.
Ci Anglais yi.
Bu ñu gisee Nigeria ni fa mel.
Buñ gisee Nigeria na fa Cheikh Ibrahim mel.
Ñu wax ko waa France.
Ñu wax ko waa France.
Ne leen fii Sénégal la dëkk.
Ne leen kii Sénégal la dëkk.
Te foofu réewu France la.
Te foofu réewum France la.
Na ngeen ko topp.
Na ngeen ko topp, suivre ko. Seet ci lan la nekk.
Waaye bu ñu demee ba gis ne ci biir su tëjoo ak su tijjee yëpp ci benn mbir rek la nekk.
Waaye biñ demee ci seen cherche yooyu ba trouvé ne moom Cheikh Ibrahim lañ gis ca biteem ak lañ gis ci biiram yépp benn la.
Ci am njort yu rafet.
Ci lañ am njort yu rafet ci Cheikh Ibrahim.
Waaye fiiraange nag moom dafa léeg-léeg day am ñu muy jàpp.
Mu ne waaye nag fiiraangeel moom léeg-léeg dafa am ñu muy jàpp.
Loolu moo dem ba fi mu nekk nii.
Loolu moo dem ba fii mu nekk nii.
Waaye léegi mu ngi soppeeku.
Mu ne waaye léegi mi ngi soppeeku.
Waaye ci jamono boobu.
Waaye ci jamono boobu.
Jamono Senghor.
Jamono Senghor.
Mosu ñoo bëgg sax.
Mësuñoo Mësuñoo bëgg sax télévision yi wala rajo yi tudd ko moom.
wala rajo yi tudd ko. Ba léegi sax mu ngi xaw a des.
Mu ne ba léegi sax loolu mi ngi xaw a des.
Waaye jamono moo soppeeku.
Mu ne waaye jamono moo soppeeku.
Ak liberté bi.
Ak liberté bi.
Te waxoon na.
Te Baay waxoon na ko.
Mu ne bu leen dara jaaxal.
Mu ne woon bu leen dara jaaxal.
Mu ne kuy rat.
Mu ne koy ratt.
Bay rat béy wu góor.
Bay rat béy wu góor.
Doo bàyyi béy wu jigéen.
Doo bàyyi béy wu jigéen.
Te loolu moo am.
Mu ne te loolu moo am.
Am na ñoo xam ne bokk ak ñoom réew.
Am na ñoo xam ne moom Baay bokkut ak ñooñu réew de.
Bokk ak ñoom làkk.
Bokkut ak ñoom làkk.
Bokkul woon ak ñoom sax jubluwaay.
Bokkul woon ak ñoom sax jubluwaay.
Waaye ñoom ñëpp fi mu ne.
Waaye ñoom ñëpp fi mu ne.
Tey lañ ko gën a bëgg.
Tey lañ ko gën a bëgg.
Tey lañ gën a ànd ak moom.
Tey lañ gën a ànd ak moom.
Soo demee ci mbedd mi.
Soo demee ci mbedd mi. Tey jii.
Fekk xeet wu nekk.
Danga fi fekk xeet wu nekk fii ci Madina.
Ñi fi ñëwoon léegi gis nga leen.
Mu ne gis ngeen leen ñi fi ñëwoon léegi.
Ñu ngi jugee ci ay réew yu sori.
Ñu ngi jógee ci ay réew yu sori.
Te ñëw xeeñtu Yàlla ak yonent bi ak Baay rek moo leen fi.
Te ñëw xeeñ ci Yàlla ak yonent bi ak Baay rek moo leen fi indi.
Kon kooku mbiram du caaxaan.
Kon kooku mbiram du caaxaan.
Ñun ñi ko Yàlla may nag.
Ñun ñi ko Yàlla may nag.
Ñoo war a jàpp loolu bu baax.
Dañoo war a jàpp loolu bu baax.
Xam ne may Yàlla la.
Te xam ne may Yàlla la.
Boo xam ne dara mënu ko dindi.
Boo xam ne dara mënu koo dindi. Mu ne kon alhamdulillah.
Moo tax ñu leen di ndokkeel.
Sëriñ bi nee na looloo tax mi ngi leen di ndokkeel.
Seen taxawaay.
Ci seen taxawaay. Di ndokkeel Jeng Saala ci taxawaayam ak bëggam Baay radiyallahu anhu ak liggéeyal Cheikh Ibrahim ci taalibeem yi ak ci njaboot gi. Di ziyaara Ustaaz Sama, moom mi nga xam ne it mi ngi jógee moom itam ba Bissau, muqaddam la foofu. Mu ne mi ngi fay liggéey bu baax. Mu ne moom ci boppam mi ngi wax yéen ñaar, muy yow ak Jeng Saala, ngeen jàppante bëggante ci liggéey boobu leen Yàlla boole. Di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral leen te yokk seen mbooloo ba waa kër Jeng Saala di jóge fii di ñëw ca Bissau, yéen tamit ngeen di jóge Bissau di ñëw ci Jeng Saala ak njabootam. Mu ne loolu day yaatal faydu bi rek. Am na ñoo xam ne nag ñu xatal li Yàlla yaatal la.
Waaye ñun liñ gëm mooy ñu yaatal lu Yàlla yaatal.
Mu ne waaye ñun liñ gëm mooy ñu yaatal lu Yàlla yaatal.
Alhamdulilah, Yàlla ñu ci defal ko.
Mu ne te alhamdulillah, Yàlla ñu ciy defal tawfiq.
Am na ñu bëri ñoo xam ne.
Am na ñu bari ñoo xam ne.
Dañoo dëdduwante woon.
Dañoo dëdduwante woon.
Yàlla dimbale nañu.
Yàlla dimbale nañu.
Ñoom ñëpp fi ne benn.
Ba ñoom ñëpp fi mu nekk benn lañ, ndax itte bu Sëriñ Mahdi def ci ñoom.
Te loolu yëpp.
Te loolu yëpp.
Seet li Baay bëggoon rek moo tax.
Mu ne seet li Baay bëggoon rek moo tax ñu def ko de. Mu ne loolu rek a tax. Looloo tax mu ne ngeen jàppante.
Fi mu nekk ñu ngi fay bay ay tool yu mag.
Mu ne Oustaz Sama mi fa mu nekk ma ngi fay bay ay tool yu mag. Mu ngi fa am ay daaira. Jeng Saala tamit fii ci Sénégal ak Gambia mi ngi fa am mbooloo yu mag ñoo xam ne ñëpp Baay rek la ñuy nokkee. Mu ne alhamdulillahi. Tey jii nag mu ne bésu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi nekk, bul di fàtte di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di ñaanal sa bopp, di ñaanal Cheikh Ibrahim, Di jox hadiya yonent bi. Di ñaanal say waajur. Di ñaanal sa sëriñ. Ñaanal mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi. Baay mu ne daana wax ne wayjur ñaar la: wayjuru zahir bi ak wayjuru baatin bi. Bu zahir bi mooy ki la jur, nga xam ne mën na laa jur ci diine, nga pare dem ci beneen diine, ndax loolu zahir la. Mu ne waajuru baatin nag mooy ki la jur fa Yàlla, tarbiya la, xamal la sa borom, yar la ba nga xam ni li war ak li jomb ak li jaadu nga taxaw ci. Soo ci nekkee ñépp lay naw. Loo def rekk dafay rafet, loo wax day rafet. Te su boobaa ndimbali Yàlla ngay àndal ci lépp loo nekk. Moo tax mu ngi ñuy ñaanal, yal na Yàlla faj mbooleem xaajo yi. Képp ku fi ñëw ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, yal na Yàlla faj xaajo yi. Ku fi ñëw ak feebar, yal na ko Yàlla faj. Ku fi ñëw ak ñàkk, yal na Yàlla ubbi wërsëg yi, amiin. Ku fi ñëw ak jaaxle, yal na ko Yàlla faj. Yàlla may ñu jàmm, may ko suñ njaboot, may ko mbooleem jullit. Mu ne mu ngi leen di gërëm, di leen sant. Sëriñ bu mu ne démb ba léegi Yàlla dafa dogal mu nekk ci sibiru. Loolu moo tax mu ne ni kon sax dafay gën a taxaw, waaye bég na. Yal na Yàlla bég ci ñun. Sëriñ bi mu ne taalibe yi yéen itam mu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay. Taxawaay bi rafet na. Waxtu wu nekk benn xaal rekk la, xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy liñ bëgg ci diine, mooy liñ bëgg ci taalibe, mooy liñ bëgg sax ci nit ak nit. Mu ne dégg nañ li ngeen wax yéen ñépp ci gàmmu gii di ñëw, incha Allah. Mu ne incha Allahu yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Mu ne te Yàlla defal ñu tawfiq ba nga xam ne li paase lu ñëw rekk gën koo neex ci barke Baay ya Rab. Mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di sant. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi mu ne ñu jàng Fatiha ñetti salaatul fatixi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aïcha, ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa ne guddi gi yëpp nii lay demee. Dinañu continuer tout de même di woyal gàmmu gi, parce qu'il faut dire que gàmmu guddi gi yëpp la. Ñu ngi woon fële ca Kaolack, ca kër Cheikh Mahi Niass, plus précisément ca Léona, pas Léona plutôt, fële ca Medina Baye. Guddi gi nii lay continuer. Ñu leen di wan tout de même les temps forts de tout ce qui se passe fii ci Sénégal. Et puis gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xamante ni pratiquement journée bi yëpp waa Sen TV.